Taalu sama live Naaru dundu lii, ñu jël ko denc ko, ñu nëpp nëppal ko pendant ay weer. Ku ëmb 5 mois ba wasin fi ba doom bi di ngunum ngunum noonu, bu ma yéegee barki démb sama live, ngeen dégg doom bi di waxantu. Bon, xam ngeen ne loolu yàgg na, loolu yàgg na. Ñu jël ko nëpp nëppal ko, bañ ko wax parce que dañ koo bëgg a teg ci yoon, ci yoon, loxo yoon. Nañ ko bàyyi ñun yoon defar ko ba mu ñor, ba ñu war a mën a wax, mu war a mën a expliquer li nekk ci xolam, mu génn expliquer ko. Te du doon ay xuloo de, lii du ay xuloo yaa ma ne ma ne la ñu saagante ndey nii. Non, non, dafa génn juste pour wax leen li mu dund, mooy que ne dañ ko bëggoon rey ci biir këram. Lii mooy waral live yi. Dafa génn parce que daf ko expliquer nitam, nitam def vidéo jàllale ko, coow li génn na biir TikTok ba pare. Donc da ngeen di laajte dëgg la am du dëgg, bëggoon nañ ko rey biir këram, dëgg la wala du dëgg? Lii moo tax Naaru génn pour expliquer leen kese, parce que amul lenn la nga xam ne da leen koy jox, ndax yépp nga ci loxo yoon, lépp nga ci yoon. Gis ngeen yéen, gis ngeen yéen, man bëggoon naa ñu bari ci yéen nag, du ñëpp, bu ñu maasee nun gi ak ñi ñu ko sañ a wax, xalaat leen seen bàmmeel, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekke di gis dëgg dëgg ci seen tànk ne du ngeen ko wax ak di ragal lu ngeen di wax. Fii amuñu lu ñuy ragal ñun, ñu tiituñu, we don't care. Amuñu lu ñuy ragal ñun, amuñu ku ñuy ragal, suñu moromu jigéen ñu koy ragal, déedéet. Dañoo am ci li ñuy xool. Ñun dañoo am njaboot, am ay borom kër. Toog di saagante ci biir TikTok amul sens. Te bu démb doon tey, man du ma mës a toog di tontanteeg benn doomu aadama ci biir TikTok bii. Danga may waxal diffamation lu amut, ma yóbbu la ci yoon, bàyyi ko ci loxo yoon mu lijjante ko, point final, parce que noonu la war a demee. Gis ngeen, gisanti ngeen ma man ma génn man di tontanteeg benn doomu aadama fii ci biir TikTok bii? Non, non. Déjà un, sama temps mayu ma ko. Su ngeen ma gisee 2 jours sama kër, troisième jour bi maa ngi nii hôtel toog, parce que damay ñëw liggéey sama liggéey. Ci kanam léegi nii damaa war a dem tenir benn meeting, moo ma indi dëkk ak dëkk. Meeting laa war a def ci sama wàll liggéey. Man moo tax gisu leen ma démb ci live bu Naaru. Kon nag bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekkee te déglu bu baax liñ leen di wax. Dama ne magum jëmm bu toll ne Naaru moom sañ naa toog def scénario wam, ñëw taal live am di sosal police naan ay dañ ma fekk sama biir kër, dañ ma taal, dañ ma bëggoon rey, boole ci police naan dossier baa nga fi ak fële. Mais yéen xalaat leen, xanaa bu wax dofee nopp yi koy dégg war a mën a wër. Naaru sañ na loolu, bind scénario. Ah, scénario la, d'accord. Naaru Karman, dama leen di résumer lii ngeen dégg ko, ma yéegal ko léegi ci kaw live bi. Léegi laa ko yéegal ci kaw live bi. Moom nag, moom la ñu agressé, moom moo teg nit yi bët. Moom ci jëmmu boppam la ñu jël ci biir saalam tëj ko fa, mu gis nit yi. Moom moo xàmmee, moom moo gisal boppam ñan ñoo ko doon agressé. Léegi nag démb ci guddi, démb ci guddi, démb ci guddi, romb naa benn live bu benn nit doon wax naan waa nan la nit mënee sol kagul ngeen di dox ci maayinu nit yi. Naaru mësul leen wax ne ki ko agressé kagul la sol, waxu ko de. Daf leen ne daa takk ay lunettes yu weex, takk masque. Nit bi nga gis, gisaat ko. Man ku am na ña nga xam ne fii bu ñu gisee nit benn yoon ci photo laa leen wax, photo bu ñu dajeek moom dañuy xam ne kii laa gisoon ci photo bi. Nit bi nga gis photom, gisaat photom, gisaat photom, su takkee masque danga koy xàmmee. Nit bi nga xam ba pare munul takk masque doo ko xàmmee. Masque yi, masque corona yi, nit mën na ko takk doo ko xàmmee te nga xam ko ba pare. Nit bi nga xam yow xàmmee ko nii mën na takk masque corona yi, yow nga ne xàmmee woo ko. Loolu fu mu mën a nekke? Fan la mën a nekkee loolu? Fan la mën a nekkee? Da ngeen di caaxaan, da ngeen di caaxaan ak gis dëgg Xam ne lii dëgg la, ngeen ne xaaral ñu lëre nit yi, détourner seen wax yi ba kenn du leen gëm. Mais loolu amul sens de. Gis ngeen, bu ngeen détourner, jéem a détourner wax yi ba TikTok ay nit yi duñ ko gëm, loolu amul sens. Li am sens mooy yëf yee ngi si loxo fële yoon. Yoon du la arrêté di la déférer 6 mois te defuloo dara. Yoon, loo mënti def, su la woowee wuyu si woo ko, mu woowaat la wuyu si woo ko, mu woowaat la wuyu si woo ko, bu la jëlsee dina la wax bien sûr li tax woo ma woo la ñëwuloo, mais yow li taxoon mu lay woo, bu la woowee dalay enquête si loolu, laaj la selon yow c'est tes dires, moom xam na ndax yow dëgg ngay wax wala fen ngay wax. Te bu la fa tëyee rek am na lu tax, sinon dala naan demal nga ñibbi, dalay bàyyi nga ñibbi. Procureur après moom mooy def yoonam. Mais comment ça se fait yow defoo dara nga ñëw ñu téye la? Nan ngay ñëwee defoo dara, ñu jël la laajte la, nga wax sa version, après ñu ne la déedéet, demal nga toog xaar 6 mois fële? Loolu nan la mën a nekkee? Léegi nag lenn am na de, gis nga, nga xëy ñu téye la ne la 6 mois, après ñu jékki-jékki génnee la, loolu yépp am na fi. Gis nañ fi cas yu gën a garaaw yi nga xam ne rey bi ci boppam am na te ñépp nee nañ diw moo rey, parce que preuve yëpp dafa taxawoon, ay téléphone yu borneek ay lii ak laag lële, kooku ñu yóbbu ko ba ñu xalaat ne day tëddi, ñu bàyyi waat ko. Loolu am na, mais loolu ça veut pas dire forcément que ne nit ki deful dara. Yoon bu la tëyee rek xam na li tax mu tëye la, mën na la sax bàyyi parce que am na lu mu soxla te xamagu ko, donc dalay bàyyi nga dem. Da ngeen di yoon dafa sew, yoon dafa sew ba tax na tey ay preuve kër gi ñu taal ak yooyu yëpp, c'est police ñëw kër Naaru def constat, ngeen di laajte ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Police ñëw woo ki muy woo, jàpp ko ne ko demal nga toog fële nga xaar. Ngeen di laajte ndax loolu am na wala kooku takkewu fa wala yow. Ah ok, yéen daal da ngeen foog ne duul yi ngeen nekkee ci biir TikTok bi, toog sosal ne taal seen live, yàq deram ba nit yi gëm ko, loolu moo xew fële ca yoon. Yoon loolu xew fa de. Gis nga, boo ñëwee toog wax loo rëy rëy làmmiñ, preuve lañ lay laaj. Soo indiwul preuve, yow waxoo fi dara. Loolu mooy yoon. Loolu la yoon ute ak ñun. Bu duloon loolu rek, ku nekk mën na toog fii ci biir TikTok bi nga àtte sa bopp. Yoon loo ngande ngande làmmiñ, pata pata làmmiñ, soo ñëwee wax ba pare, dañ na naan li nga wax dégg nañ ko, nga ne waaw, nga foog ne yaa ca ne, mu ne la indil ma preuve yi. Preuve yi la lay laaj, te boo ko tagul li nga wax yépp dara du ci dëgg pour moom. Noonu la yoon di doxee. Fen yeggul fële de, fële ne ay fen yeggu fa, te booy fen sax ñu xam ne yow da ngay fen. Sama gars yi, ñii seen liggéey dañ kaa mën, dañ ko mokkal, dañoo xam bu baax li ñuy def. Du ñun ñoo leen koy jàngal. Ñun on ne fait que débattre, toog ci biir TikTok bi, moo ne moo ko di moo ko jàpp pa papa. Ñun ku fi jàng ay kan moo fi duggoon armée, kuñ fi yóbbu woon nga dem defi police, kan moo fi yóbbu woon nga dem defi dik, kenn ci ñun. Donc li ñuy wax nii, ku nekk xalaatu boppam lay wax, mais ñoom li ñuy def dañ ko teg ci yoon. Naaru Karma nag, gars yi, dama bëgg ngeen tapotel ma live bi ndax dama koy jël léegi mu wax ak yéen. Naaru Karma fekk nañ ko effectivement ci biir këram, agressé ko, te ki ko agressé daa am lu mu ko wax. Même bu dee ngeen ne xàmmee na parce que daa takk masque wala xàmmeewul, te yàgg na gis kooku photom. Tey jii moom kooku dafa am lu mu ko wax encore lu gën a prouvé waat, mooy que ne suñu papa bi ngay taf dina nangam taan sa ndey, sa yaay, suñu yaay bi ngay taf dina nangam taan sa ndey. Si loolu bon kay, ku ñu taf moo ñëw pour défendre liñ ko tafee. Loolu rek wax la, loolu rek feeñal nga sa bopp, yow la kan. Loolu kese feeñal na sa bopp. Gars yi, nit yi xel la ñuy demee, on réfléchit. Fii du ñu ñëw rek di ratatatatat foog ne làmmiñ da lay génnee ci lépp. Non, non, làmmiñ du si lu mu la dugal la génne la ci de, demeewul noonu. Naaru fekk nañ ko ci biir këram, ñaari jigéen, ñaari góor ñëw fëgg buntam, rakkam bu góor. Naaru fekk na dugg na ci biir toilette am tuuri ndox, rakkam bu góor ne kookan la. Bi mu ne kookan la, ñi ñëw dañoo joxe turu rakkam, turu sëru Naaru lañu joxe.
Turu sëru Naaru, kan moo ko xam ci biir TikTok bi? Ku dul ku mës a wax ak ñun ak ku jëflanteeg Naaru daal moo mën a xam sëru Naaru. Man mii sax xaw ma sëru Naaru nu mu tudd, man personnellement. Mais kuy jëflanteeg Naaru, di approfondir, di waxanteeg moom ay wax, sa yaay, sa papa, sa lii, sa sœur, patati, kooku moo mën a xam sëru Naaru nu mu tudd. Du n'importe qui moo ko mën a xam. Kooku ki fëgg ñëw na fa, ñëkk na fa ñëw. Bi mu ñëwee, dëkkandoo bi, appartement dëkkandoo bi la gis. Kooku gis ko, mu ne ko: "Ana ki dëkk ci appartement bi?" Mu ne ko dafa génn. Première fois ñu dem seen yoon. Deuxième fois bi la ñu ñëw fëgg, ñu wuyu leen. Bi ñu leen wuyoo, dafa ne xale bi: "Man la diw." Bi ko xale bi ne: "Yow la kan?" Daf ko ne: "Man la diw." Mu jox ko sëru Naaru, turu sëru Naaru. Ñu ubbil ko bunt bi. Biñ ko ubbilee bunt bi, daa xëcc xale bi, dañ ko bëmax, dugal ko ci douche ba, caabi ko fa. Parce que xale bi xale bu góor la, am na ay 20 ans. Donc tey bu dee da nga ñëw di dóor jigéen foofu, moom 20 ans dee xanaa dina yëkkati kuur xaañ la ko, wala mu yëkkati leen, wala mu xàmmee leen. Léegi pour mu bañ leen xàmmee, dañ ko jël tëj ko ci douche, caabi ko, jubal. Bi ñu jubalee nag, ci salle bi la ñu jubal, mais néegu Naaru moo ngi foofu, te néegu Naaru, doomu Naaru moo ngi ci biir néeg bi. Xale la de, mais ku intelligent la. Xale bi coow bi la dégg, mu ragal a wax balaa ñu koy gis, mu tëju ci néegu yaayam. Kon waru leen, su ngeen duggee ci néeg kër di def casino, balaa ngeen di jubal fi ngeen di casino, da ngeen di dem xooli ji déjà kan moo nekk ci kër gi, ndax amul yeneen nit ba pare. Yéen xoolu leen di, da ngeen ñëw rek jubal ci salle bi ak ki ngeen doon wër. Léegi nag jubal nañoo moom ci salle bi, ne ko: "Suñu papa bi ngay taf, suñu yaay ji ngay taf ci biir TikTok bi, dina nangamtaan sa ndey tey." Daa di ne ku góor ki: "In xoolal, defal li la fi indi." Ku góor kooku, liñ ko fa indee, ñoom ba ñuy ñëw, nee nañ Naaru nee na, te Naaru dina yéeg fii waxaat ko, nee na ñooñu ñëpp kenn yoru ci woon téléphone. Benn téléphone la ñu indi, benn benn boobu nag, c'était intention wu ku góor ki tëddee Naaru, ñoom ñu filmer ko. Dégg naa démb ci live kenn mu ne nan la nit di ñëwee pour def loolu ba pare di ko filmer. Ok, parce que ñoom, pour yow, buñ ko filmer, kanamu ko góor ki dañ koy wone. Duñ ko wone, kanamu Naaru la ñu soxla ak acte bi, loolu kese lañ soxla. Ku góor ki yëkkati robbu Naaru, gis ne Naaru dafa ëmb, boobu moo ngi ci 5 mois. Ku góor ki na ko: "Hee, woo bi duma ko laal, kii dafa ëmb." Si la keneen ku jigéen ki ne ko: "Ah, comme doo ko def." Kooku génn dem. Mu ne ko: "Léegi dina nangamtaan sa ndey, comme li ñu bëggoon ku góor ki def ko, du ko def, moom dina nangamtaan sa ndey." Si la jël butéel bi mu indaale, parce que ñoom bon, bu dee loolu daf ko def sax, du woon intention ku góor ki tëddee ko kese de, ñu filmer daal di dem seen yoon. Déedéet, parce que dañoo indi ou pétrole ou essence, xaw ma liquide ba lu mu doon, du ma prononcé wu si lu ma xamul, parce que Naaru ma fa nekkoon sax xàmmeewul ndax pétrole la wala essence la. Du coup ban du ma ci wax. Bon, ñoom seen intention mooy ku góor ki bu ko tëddee ba pare, ba ñu filmer ba pare, dinañ sotti seen loolu ñu fa indi, taal kër gi, tëj ko si kër gi, dem seen yoon. Loolu nag nar a nekk tëddee nit, bëgguma wax moo bi. Suñ ko tëddee par force ba pare, xam ngeen lu mu doon. Après bu ñu paree, ñu daal di koy rey, muy beneen tentative, ñaar. Te du ñaar de, parce que bu ñu taalee kër gi, ñi ci biir kër gi yépp, bu kër gi jàppee, dinañ dee, ndax ay xale lañ. Kee tëj nañ ko ca douche ba, kee tëjuñ na fee, nu ñuy génne? Muy quadri-meurtre, tentative de quadri-meurtre, quatre personnes. Li ma leen di wax du ay caaxaan, du ay fo. Jigéen bu ëmb ba 10 5 mois, nga yebal ko góor pour mu tëddee ko, filmel la ka. Pour lan? Pour mu tëddee ko, filmel la ko, pour lan? Après loo ciy gagné yow? Même buñ la ko filmelee yow, film boobu boo ko jotoon, sañoo ko teg sa page, te sañoo ne lii man maa ko deflu, parce que xam nga li la ciy xaar comme film. Te pourtant c'est vrai, liñ leen di wax nii film la leen di nuru, mais lu Naaroo ko dund.
Ma ne la yàggatul, man dama leen di résumer, moom mu yëg expliquer leen A ba Z, A ba Z. Ku mu xàmmee nu mu def ba xàmmee ko, xàmmeewu ko ak ay caméra ka jël, loolu yëfu yoon la. Moo ko xàmmee, xàmmeewu ko, caméra de surveillance moo ko jël, nit a ko gis bi muy dugg ci biir kër gi, mu def décrire ko, loolu yépp yëfu yoon la. Yéen seen wàll mooy xam leen ne Naaru lii la dund, ñëw na expliquer leen ko, gëm ngeen ko, gëmoo leen ko, looloo am. Parce que police ñëw na këram, def na constat, parce que yóbbu nañ ko hôpital, médecin yi def nañ constat boobu, mu am ay kayit yu leer nañ, huissier ñëw këram def constat, ñu soog ko yóbbu fañ koy yóbbu. Ñooñu yore cas bi, topp ko plus de 6 mois wala 5 mois, di ko togg ba ne cirib benn nit. Bon, yoon dofut. Bàyyi leen xelu nit yi ngeen di fowe. Yoon du jàpp kenn te defoo dara. Soo ñëwoon ñu ne la nee nañ yow yaa def nii, nga wax lu dëgër, am lu taxaw. Mais yéen taxaw leen fi ngeen bëgg a yóbbu yëf yi nag dafa yomb. Ay téléphone am borné wu fa. Fii ñun ñii nga xamante ne ñun duñu ay coy, xam nañu bu baax, dañuy seetaan fii ñun ay affaire de rey suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñu bari nañ leen di jàppee nit yi, xam nañ ko. Kaa am na fii bu yàggul ci biir TikTok bi, yéen ñëpp xam ngeen ne ñooñu dañ leen jàpp parce que seeni téléphone moo doon borné si lieu boobu noonu. Bon nag, ku fiy dem defeti ay kaw ay dof dofam du yóbbu téléphone. Ñun dofuñu, ay xel lañu yore di xalaat. Doo yóbbu sa téléphone, mais loolu génneewu la ci. Mais yéen li nga xam ne enquête la, Naaru yëre bi ñu ko taalee, sotti ko essence, xanaa du da ngeen jàppoon Naaru di ko kojak yooyu noonu, bàyyi woo leen fa seen empreinte, ngeen foog di ko wékkati ku ëmb ba 5 ans, 5 mois du moins, ku ëmb 5 mois nga téye ko, di ko wékk, di ko bëmax, di ko toroxal. Yow ban intention nga amoon beneen bu dul rey ko 5 weer? Góor bi gis ko, góor moom yaramam daw, mu ne la man kii duma ko tëddee ndax dafa ëmb. Yow jigéen bi nga ne da ngay insister, nga sotti sa essence, taal nit ki, tëj ko ci biir salle bi. Waaye yéen, est-ce que seen yaram day daw? Yéen xanaa bu dee da ngeen amoon lu ngeen jàppal nit ki sax, ñu wax leen lii, ngeen war a xam ne lii du yëfu nit, lii du yëfu nit. Yow nga ne jigéen, yow yaa dëgër fit, yow yaay jël jigéen bu ëmb ba diis, nga sotti ko essence, taal ko ba pare caabi ko ci biir aw. Mais yéen, est-ce que xam ngeen cas bi fu mu toll ngeen koy fowee nii? Yéen, est-ce que xam ngeen lii fu mu toll? Ah, ngeen di jàpp continuer di naan ay waaw, affaire de patati patata, di jàpp ay coowu TikTok ak yu ma xamu. Yéen, est-ce que xam ngeen li ngeen def? Rey bakkan jigéen bu ëmb 5 weer, nga ne yow da ngay avancer ba góor bi nga yónni pour mu def, mu ne la moom du def ndax gis na, nga ne yow da ngay continuer. Yow jigéen, man de je me demande jigéen boobu moom lan la am ci palaasam, palaasu xolam bii nii, lan moo fa nekk? Kooku est-ce que am na yërmande? Yow mu ne bu dee da nga ne dañ la saaga sa yaay, saaga yow da nga koy weccoog bakkan, te yow kañu saaga, yow nga koy saaga tamit, après nga ne da ngay fayu, bakkan ngay jël. Yéen ngeen di continuer di wax naan non, du dëgg, dëgg la, du dëgg, ak ñuy dox seen yuri gi naan ay scénario la. Ñun dinañ toog fii di wax wax nii rek pour wax. Arrêté leen seen li ngeen nekkee. Naaru jigéen la, Naaru yaay la. Coow am na, xuloo am na, saagante ndey am na dans toutes les deux parties. Mais crime bu demee ba nar cee dugg, gars yi foofu nag cas bi changé na, soppeeku na, cas bi soppeeku na. Kon noonu loolu nekkatul xuloo kese yem ci.
Comme coow li dem na ba am ay menaces, nit ki la menacé bu taalee live, da ngay dem nga toog, parce que yéen ñëpp ci TikTok bi ñi xam histoire bi ni mu demee, di ngeen gis ne dafa mën gaaruwaale, di ngeen gis ne moom mënul téye dara lu ñëw ci TikTok bi da ciy wax. Parce que déjà maa ngi gis ne ñi ngi commentaire naan preuve, preuve. Moom mi nga xam ne moo def affaire bi, yónnee sama kër, yàgg na taal live fam nekk ci viwu jàmbur wala muy wax loo xamante ne dara leeru ko ci te indiwul preuve. Kon man li nga xamante ne ni man moo ma intéressé mooy wax li nga xam ne mooy sama problème. Bi mu jotee ma war koo génne wax ko, wax naa ko ay preuve yi nga xamante ne ni yóbbu naa ko ba yoon mën see sukkandiku Nekk ci sama dossier di ko lijjanti, nekk ci di def ay affaire am ba jàpp nit defeere. Kon loolu du hasard. Affaire bi bi mu amee tamit, koñ bi ma dëkk, daanaka ñoom ñëpp ñoo ñëw ci appartement bi ma dëkk, ñoom ñëpp ñoo ñëw ci kër gi, ñoom ñoo dajji buntu beeg yëpp. Bon, affaire bi mi ngi am le 18 novembre la am, ay vers 18 heures, 19 heures. Sama kër laa toog, nekk sama salle di seetaan sama télé, ña novela sax laa jàpp. Ma saf tuur ndox, jóg jóge ci sama salle, ñëw ci sama néeg, dugg sama salle de bain, tuur ndox ba pare. Ci noonu man sama kër, sama mbokk yi rek, sama sœur yi rek, ñoom ñoo fiy ñëw. Maa ngi sama kër nag, man maa fi nekk, sama frère, sama doom ak benn xale bu ndaw boo xam ne dañ ma ko joxoon mu fiy jàng. Xale boobu nag, sama rakku jëkkër moom moo ko jur. Ci noonu bi may dugg ci salle de bain bi, maa ngi dégg ñuy fëgg bunt bi. Sama frère bi dem di laajte kookan la, ñu joxe sama turu sœur bi. Danga pare, xaaral ma ñëw. Sama frère bi bi mu laajtee kookan la, ñu joxe sama turu sœur bi, mu ubbi, parce que man daanaka sama sœur yi buñ ñëwee, buñ fëggee rek, buñ waxee ñoom la rek, dañ leen di ubbil wala ñu woo ma téléphone. Fii kenn du fi ñëw, seetiwu ma kenn, kenn seetiwu ma, parce que aw ma fréquentation fenn. Wax dëgg Yàlla, boobu ba tey maa ngi toog jàpp sama ñaambu, dew ma ci kenn, kenn demul ñëwul ci man. Bi Babacar ubbee bunt bi, dañoo jël Babacar, poñe ko, dugal ko ci douche bi, loke bu douche bi. Moytu balaa titinam bi di wadd. Dañ koo jël, poñe ko, dugal ko ci douche bi, loke ko.
Ma ne ñiy wax, yéen continuer leen wax rek. En tout cas yëf yi moo ngi ci loxo yoon, yoon a ngi liggéey liggéeyam. Preuve yooyu ngeen di laaj, seen yoon nekku ci. Loolu yoon moo koy laajte, ñu jox ko ko yoon, parce que moom loolu preuve yoon la. Du question lu ñu leen di ñëw tegal fii di leen won saal ba ñu lakk ak buntu ba ñu dajjeeg na mu génnee. Moom mën na leen ko wax ak li ko dal biir këram. Loolu la mën a wax, foofu lay yem. Gëm ngeen, intéressé wuñu. Gëmu leen, intéressé wuñu. Parce que ku bëgg a gëm di nga gëm.
Mama la Ma ko mama la.
Continuer naaw te ñi lay woo nañu arrêté, s'il te plaît rek.
Ok, xaaral ma def à ne pas déranger.
Waaw, def ko ne pas déranger. Buñ la woo, ñoo ngi la gis ci kaw live bi. Concentré wul si lii nga wax, lii nu mu demee. Yow waxal sa version nu mu demee, preuve ay photo yépp moom moo ngeeg moom, yére ya mu soloo nag, taal bañ ko taal lépp, yoon téye nañ ko, yoon gis na lépp, yoon am na lépp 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 lu ngeen di laaj ci rek, yoon am na ko. Gars yi, da ngeen foog ne Sénégal àllub kaañ la, ku mu neex dugg, ku mu neex génn, te kenn du la gis, nga def li ngay def ba pare dem sa yoon te amul kenn ku ko mën a témoigner. Ndax ngeen seen bopp de, du Sénégal bu njëkk ba de.
Jessica, bi Babacar ubbee kii bi, porte bi, dañ ko jël rek poñe. Man bi Babacar di ubbi porte bi ak man bi may génn sama néeg ñu poñe Babacar di ko dugal ci douche bi, benn la. Dañoo poñe Babacar rek dugal ci douche bi, après si lañ ma xëcc rek dóor ci salle bi. Mu nekk ñaari xale yu jigéen ak ñaari xale yu góor. Xale bu jigéen bi ma ci xàmmee man tama xam ne moom la, parce que je ne suis pas une gamine. Wax dëgg Yàlla, bokkoon nañ groupe doon waxtaan ñun ñëpp, kenn ku ci nekk di envoyé sa photo famille, kenn ku ci nekk di envoyé say mbokk, ndax groupe lañ bokkoon. Ndax yaakaar naa cool li ñi ci jot a wax ñëpp, ñi ci jot a xuloo di taf nit ñi di saaga ñëpp, xamuñ ñu mu demee. Ñun ñi nekkoon ci groupe bi ñoo xam cool li nu mu demee. Léegi comme moom dafa génn manipuler leen, jaxase seen xel bi comme ni mu koy defee chaque jour rek, ah ngeen yaakaar ne peut-être saa bu waxee moom moo nekk ci dëgg, alors que du noonu. Dox si maayinu nit ñi, comprendre nga? Loolu yëpp am fi, mu créé ko, yebal ay nit ñu ñëw jàpp ma ci salle bi, toroxal ma. Biñ ma saaga, dama fayu. Xamoon nga ne dinañ am sa localisation, ni nga ni ñu def ba am sa localisation war na laa tiital. Dama ne waa léegi après, parce que man su may dee na ma gaynde rey, parce que boo ma saaga ak noo munti toll, boo ma soree saaga ma, duma la tontu. Dëkk bi dafa am yoon, mais boo jàkkaarloog man saaga ma, damay fayu ak noo mun a toll. Ma fayu, Ñu xëccante maag foofu noonu, comprendre nga? Si la ñoom ñaari xale yu jigéen yeeg ñaari xale yu góor yi, kenn ku góor ki moo yore woon téléphone, parce que bu toogee ci live di jéem a dox ci xelu nit ñi naan naka ana téléphone bi mu yoroon, waa yoon biñ ko xoolee bornewul ci côté boobu, téléphone am du borne foofu, parce que duñ dem di def lu bon ba pare di yóbbaale téléphone. Benn xale bu góor bi pare woon pour filmer bi nag, liñ ci jublu woon lenn dong la, ndax man am naa doom, yaa ngi dégg, macha Allah, sama taaw góor la, sama doom bi ma Yàlla dénk barki dem moo njaay, un mois la am.
Naaru, naaru, bëgguma la dagg, mais dama bëgg a am benn affaire foo taxaw tuuti. Mooy yow ki wax, muy jigéen bi wax, yow bi nga xàmmee. Bi mu duggee daf la souligner ay parents wam yoo taf wala souligner wu la loolu?
Waa.
Wax na la waxu live, wax na la en quelque sorte, moom résumé na la motif bi ñëw tax mu ñëw sa kër Wala?
ñoom Waa résumé na. Waa, résumé na, parce que li tax mu résumé mooy bi xale bu góor bi ma xëccee door ma ci biir salle bi, moom si jëmu boppam sax moom moo ma tiim, dama xamoon nga ne dinañ la localiser, ñun duñu wax di dellu ginnaaw, comprendre nga? Tey la ñuy nangam taan sa ndey, ma delloowaat ka saaga bi. Ok, da nga am fit nekk fii Sénégal di taf yaayu jàmbur, di taf papaay jàmbur, xam nga, saagawaat ndey, ma delloowaat ko saaga bi. Bi ma ko delloowaatee saaga bi, si la ma xale bu góor bi buux si kaw fauteuil bi. Bi ma buuxee si kaw fauteuil bi nag, boobu intention bi mu jëloon mooy pour yëkkati sama robe bi. Bi mu yëkkatee sama robe bi, gis sama biir bi, parce que démb maa ngi koy wax sama live, kenn ku ci ne ak ni ngay ëmbee. Man su ma ëmbee, sama biir bu feeñee rek mooy am naa doom, parce que du ma nit ko tuuti, comprendre nga? Tuutiwu ma, dama am biir. Loolu bi mu amee, xale bu góor bi yëkkati sama robe bi, daf na eh woo bi dafa biir, mais yéen kii dafa biir, man kii duma ko laal, génnaat si ba set. Ñu saaga ndeyu xale bu góor bi. Biñ ko saagaa ndey, ci la moom ndaw si si boppam, ndaw si ñu jàpp, yëkkati butéel sotti si saal bi, taal. Biñ taalee, dañoo tëj buntu saal bi, yóbbu caabi bi rek, daw wàcc immeuble bi.
Allahu akbar.
Te avant loolu, ki ma dendal bi coow li amee, parce que comme léegi immeuble yi daanaka léegi bopp sa bopp la, xam nga, kenn ku ci nekk da ngay toog fi nga war a toog dugg. Man dugalantew ma kenn. Daanaka ñoom sax, ñoom bi policiers yi ñëwee fii ci kër gi def enquête, dañ ne ko ñun kii dëkk fii sax ñun xamuñu ko déjà, du génn, bëriwul lu muy génn ci biti. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ wax policiers yi. Biñ dawee nag, gisuñu woon ne ba kii bi, appartement bi am na beneen, parce que boo duggee ci appartement bi am na chambre boo xam ne dafa ruqe, gisuñu ko. Maanaam chambre bi, kii bi, douche publique bi moo ko kii, moo ko nëbb, doo ko gis, dafa ruqe. Foofu la sama doom nekkoon, yoot nank dugg sama biir néeg. Comme dafa xam sama code téléphone, xam sama code Wave, dama ko koy jox, moom moo débrouillé sama téléphone. Man maa ngi ci salle bi de, boobu taal nañ ba man maa ngi ci salle bi, saxaar si mi ngi jóg, waa koñ bi ñi ngi gis saxaar bi, xamuñ fi nit ñi fi saxaar bi du jógee, comprendre nga? Léegi bi sama doom jëlee téléphone bi, mu oo papa Lamine. Bi mu ko ooyee, mu ne ko, sama jëkkër la woo, bi mu ko ooyee mu ne ko sama yaay de la ay nit ñëw fii tëj ko ci salle bi, taal, daw nañ. Léegi papa Lamine ne ko dawal nga oote ji. Balaa mooy daw nag di wàcc, gaawante na coupé disjoncteur bi. Bu coupé wutoon disjoncteur bi, parce que salle bi sama matériel yépp a nga fa, télé yeeg, xam nga, courant beeg yépp. Mu gaawantu coupé disjoncteur bi, wàcc ci suuf. Bi mu wàccee rek woote, ci la gaay yépp ñëw bunt bi, ñuy dóor, ñuy dóor bunt bi di ko tijji. Ñi ngi dégg man maa ngi yuuxu ci biir. C'est que benn moment nag réagiruma, hôpital laa yeewoo. Bi ma yeewoo hôpital, ñu yóbbu ma urgence, xool ma, xool bébé bi. Si lañ ne ma am na ay policiers yu fi ñëw pour déglu la, parce que policiers yi si kër gi fii lañ njëkkee ba pare déglu waa immeuble bi. Yaa ngi dégg, def seen enquête, ñëw fekk ma hôpital. Biñ ma fekkee hôpital, ñu déglu ma, affaire bi nu mu demee, dangaa jot ay menaces, lan nga joteeg moom ki la menacé? Ma jox leen menaces yi yépp yi ma doon menacé.
Ndax tàmm na comme joteel si TikTok bi ne dama lay fekk ji, xam nga, damay yónnee ay agresseur, dañ lay tëddee, dañ lay filmer, yooyu noonu yëpp. Man menace yoo xam ne jot naa ko ci moom, ma jël yëpp joxe. Bi ma jëlee yëpp joxe, police yi déglu ma ba pare. Biñ ma dégloo ba pare nag, si la jógee hôpital, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee, taxul ñu bàyyi ma, dañ ma oowaat téléphone, convoqué waat ma, ne ma dañ la bëgg a dégluwaat. Ma demaat, ñu déglu ma, ñu jël dossier bi jébbal ko yoon, yoon jébbal ko fi ñu ko war a jébbal. Ñooñu di si liggéey, di si liggéey. Daanaka man li may dugal sama vidéo yi may dugal vidéo yëpp, boobu man maa ngi ëmb. Comprendre nga? Bi muy ñëw di def loolu nag, ëmb bi mi ngi toll ci 5 mois. Sama doom daanaka mi ngi ci 2 mois. Bi ma amee doom ak léegi yàggul, février laa am doom. Waaw, loolu noonu yëpp xew fi.
Loolu moo ngi xew mois de novembre, le 18 novembre.
Waaw, mi ngi xew le 18 Waaw, ay 18 heures, 19 heures.
Novembre, décembre, janvier.
Waaw, ay 18 heures, 19 heures, parce que ay 20 heures, 21 heures fekk na sama yaay jugee Thiès ñëw, samay rakk ñoom ñëpp ñu ñëw, parce que man dong maa dëkk ak sama doom ak sama frère, ñun dong ñoo nekk ci kër gi. Ci la sama yaay bàyyi lépp lu mu doon def, jugee Thiès, parce que boo leen dégloo démb live bi ma leen tegal, mi ngi wax ne su ma munta jot ci yow sax, ma yebal Thiès.
Loolu yëpp di nga ci ñëw, parce que loolu yëpp après di nga ko teg. Audio yooyu da nga koy teg fii, gars yi dégg menaces yi. Waaye lu yow waxal fee yi am sa kër rek. Waaw, li xew ngay wax sa kër.
Waaw, léegi menaces yeeg yëpp mi ngi ci sama téléphone, teg naa ko démb ci sama live. Ñëpp ngi toog, ñëpp a ngi toogoon doon déglu menaces yi. Comprendre nga? Moom nag, boo gisee lan moo tax bu taalee live, du ma xeeb ci moom dara, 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 parce que dafa nekk nit koo xam ne dafay victimiser wu. Dafa nekk nit koo xamante ne nii ñun dañoo bokkoon groupe, ma xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Déjà bi loolu amee, man da ngeen di gis ne moom, man duma wax ak moom sax, mais day taal live fam di gaaruwaale, ngeen xam mu xel ne man lay waxal mu la, wala muy xas sama jëkkër, nekk ci live fam di ko traité du n'importe quoi. Yaakaar naa ne yéen ñi nekk ci TikTok bi yëpp, bu dee doo leen ay nafiq, teg ngeen ci seen bët, gis ngeen ko. Léeg-léeg mu dem si page am, bind fa Kaolack dafa tàng, yéen ñëpp gis ngeen ko, bind lu ko neex. Yooyu yëpp man lay waxal, ngeen teg ci seen bët, dëgg ci seen tànk. Man nag, bu fekkee ne da nga am ak man problème, nga may cott di ma cott, ma lay bàyyi rek, bés bu ma répliquer day métti. Man sama histoire ak moom dafay tàng jër. Saa bu ma histoire ak moom ba pare, TikTok bi def ci débat, parce que maa ko gën a réew, maa ko gën a ñaaw làmmiñ. Sama diggante ak moom nag, maa ngi ak vidéo boo xamante ne mi ngi ma naan yoon sax dootuñu àtte sama diggante yow. Effectivement, wax na dëgg, yoon dootuñu àtte sama diggante ak moom ci affaire ay laay falante, parce que bu fekkee ne moom dafa jël sa plainte dóor ma ko ne dama taf papaam, ñu woo ma, man tam ma yóbbu samay preuve, moom du tax moom ñu téyee ma foofu noonu, parce que dama yor ay preuve. Man sama téléphone bi preuve kese la. Saa boo mu oowee, man dama lay génnal li tax motif bi. Waa boo ma laajee, dama lay wax motif bi lan moo ko waral, ma ne la mi ngi nii, nii la demee, moo tax ma def lii ak lii ak lii. Dañ may bàyyi ma dem ñibbi. Moom du moom moom ma yendloo fenn. Nekk Europe googu nag, toog yaakaar ne mënuñoo jot ci yow, wala nga yaakaar ne peut-être da nga toog di def lu la neex ak di yónnee nit ñuy agressé, ngay mu jaral la ngay sacrifier sa rakk boo bokkal ndey ak baay. Kooku yow la concerné. Dëkk bi dafa am yoon. Nekk fii naan na génn preuve ak ay li muy wax, c'est pas logique ak loolu, yéen la concerné. Man li ma ci waroon def, def naa ko. Man la intéressé coow li, man la intéressé. Li ma ci waroon def, def naa ko. Ki ñu war a arrêté, arrêté nañ ko. Ndax yéen kontaan ngeen wala kontaanu leen? Non, non, loolu man intéressé wu ma. Ndax moom ngeen àndal wala àndoo leen ak moom? Non, loolu intéressé wu ma. Mais li nga xamante ne ni moo am ba am mooy man maa dund loolu, noppiwaale ko. Pourtant live naa de. Pourtant affaire boobu dafa am, yàggul dara, man ma taal live. Li tax ma taal live, moom ci jëmu boppam, saa bu toogee taal live, da ngeen di dégg mu ne kooku li koy dóor mi ngi ñëw, maa ngi ci kawam. Chaque jour bu taalee live, daanaka bu du live ba pare te amul benn moo bu ma buruxal. Dama ne la, saa bu live fee, amul live bu mu liveul jënax romb ko mu dóor ko te enregistré wu ma live bi. Amul live bu mu live laa la wax, ay taatam ñaqutooy xepp mu koy fomp laa la wax te enregistré wu ma ko, amul. Sama téléphone bi dafa fees del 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 del. Lu ma ci waat la laaj, ma tegal la ko.
Kon man doxuma si daraay loo xamante ne lu ñàkk fayda la, parce que nag coow bu demee ba yow coow bi nga am, yow sa yoon nekku si. Coow dafa am, nga jug pour arranger, nga dem ba ci biir ñuy jël di la taf, di taf si sa jëkkër, nga nekk di xulloog moom si internet. Bu demee ba ngay toog di menacer, yow ñi nga àndal ñëpp, sa team, sa groupe, ñoom ñëpp daanaka fi ngay menacer, ñoom ñi ngi woon ci kaw live ba, au lieu que ñu ne la non, kenn du menacer nit ci kaw live, parce que tey team bi nga am wala li nga mel ci TikTok bi, te TikTok bi du lenn nag, ay nit lañ loo jël utiliser leen, dox ci seen moyen, dem expliquer leen loo xam ne dara amu ci, ci groupe boo xamante ne ñun ñoo fa nekkoon, ñooñu xëy taal live di dal suñ kaw, alors que li ngay wax yépp dara du ci dëgg. Victimisation nga mën, da nga mën a victimiser wu, da nga mën a jël nit di jéem a lëre nit ñi. Ak ñun xam nañ la bu baax. Gis nga ñi nga tekk ci TikTok bi, ñoom ñoo la xamul. Gis nga ñi la wër tey, ñoom ñoo la xamul. Mais surtout man, je te connais très bien. Man bañ nga yow ba samay live fa ak yow sax doo nalaw, parce que damay analyser yow sa jikko ni nga mel. Baaxoo, doo nit ku baax, parce que nit ku baax yow doo teg coow, coow am ñu nekk si xuloo. Yow yaa ma tooñ, jotewuma ak yow dara, dara laa jotewu ak yow. Parce que lan la? Wax naa la dëgg. Jessica, li am si TikTok bi waroo ko woon indi si TikTok bi, parce que bu ñuy buy ketal nit, yow sa yoon nekku si. Mais Jessica mu toog di ketal nit, nga dem ba ci biir coow am, mais yow ket boobu boo ko toogee di ko wax sa kaw live, ne naa fekk nga, parce que ket bi sa yoon newu si, sa benn dërëm demu si. Te pourtant jour ket bi setaan nga ko ba mu jeex, te taxul sa benn dërëm dem si. Jessica toog di live ba ay 5 heures du matin, 7 heures xawma, toog di ko live-al benn nit pour jàppale ko. Léegi bu ñu demee ba loolu am problème, man ma nekk di arranger yéen ñaar seen diggante, ñu demaat coow judduwaat. Waaw, man lan moo ci sama yoon ba ñuy taf sama jëkkër di ma tafaale di saaga ci koo xam ne jàmm moo ko taxoon a jóg? Léegi ma tourné fayu live fa la live fi saf saf, parce que man ragaluma la. TikTok bi bu TikTok bi daj li ma la fi sañ a teg, kenn sañu la koo teg, parce que jeeg ji ñëpp la ragal, ñëpp ragal sa làmmiñ bi, ñëpp la ragal. Koo wax mu ne dafa ñaaw làmmiñ. Man nag maa la gën a ñaaw làmmiñ te danga ko xam. Léegi métti li nga xam ne teg naa la ko si TikTok bi, métti na la à ce point ngay menacé, mais c'est normal ma jël menace yi enregistré ko, toog di la déglu live. Boo live dama koy enregistré, loolu live dama koy enregistré. Nga toog si en plein live di wax ne cyber man lu ma fa am dañ may oo. Yow tuyee kii, yow ba cyber yow loo fa am dañ lay oo. Loolu yoon war na dañ ko bëgg a xam, dañoo bëgg a xam yow la kan ba yow cyber yow loo fa am dañ lay oo. Nga toog si live, en plein live, du tudd ay nit ñu tudd nekk cyber di liggéey.